Il est de retour. Mais Niang loo?
Sant Yàlla rek.
Ndeysaan.
Sant Yàlla.
Mais li nga bëree tey?
Waaw, man mbër laa. Cat bëriwul semaine. Mais mbër laa.
Gis nañ ko jël sa responsabilité bëree, indi li nga xamante ne mooy fulla ak fayda tey.
Ay mbër laa.
Noonu. Ñaa ngi noonu di dem. Il est de retour. Ñëw na tey jëmbat li nga xamante ne mooy fulla ak fayda. Ndeysaan. Ndeysaan. Le grand champion. Ñaa ngi noonu tey. Tey wane waat na.
Nañ ko ñëw dooleel, nekkaat ci ginnaawam, xam ne dafa juumoon. Dafa juumoon. Dégg ma ne dafa juumoon. Mais ñëwaat na. Bokkaat na ci course bi. Nañ ko baal. Ñëw na, ñëw na tey bokk incha Allah.
Mais la ziar nañ la.
Maam Bamba. Maam Bamba bari ñu déggante. Ah? Waa léegi nag. Ana mu.
Mbégte mi na ngeen ko dundee?
Sant Yàlla baay. Ah? Léegi nag. Léegi nag jeex na. Yow daal nii rek, nii rek. Toog ñu am nga lekk sa pom.
mbër Dañu gis ñaa bu seere. Ñaa bi nga xamante ne Dafa jël ay engagement am.
Sant Yàlla.
Kontaan nañ de.
Nga bég nañ.
Ak ni nga ñëwee taxaw nii.
Waa gis nga. Non, yéen a ko fi am.
Ñu gis ñaa bu jël, ñu gis ñaa bu jël ay engagement am. Ànd ak li nga xamante ne mooy sérénité. Tey conseil bi lan la woon?
Waaw, leen la woon, xam nga ñun dañoo am kilifa. Suñu kilifa kenn la fu mu ci écurie bi mooy Grand Rone. Yaa ngi dégg. Ñu toog waxtaan. Ñu ne ko Niang bu Ndaw leen rek moo ko foor fii ci combat bi mooy ndam. Te ñun ñëpp dañ ko taxaw ci lépp. Ñu jàppale ko, ñun ñëpp bàyyi li ñuy def, taxaw ko ci lépp. Gën ko bëgg bés bi nag. Waaw, bu ndaree bàyyi ci entraînement yi sax dañuy dal ci kawam. Ndax chaque suba ñoo doon nekk ma ak moom. Mais xamoon naa ne moom bu jàppee saa waay du doy.
Combat yi moom mos a bëre yëpp bi moo si gën a propre.
Waaw, parce que xam nga la moo tax daf ko liggéey. Waaw, man boo yolomalee ci entraînement sax damay gedd. Mais damay wax ak moom di ko teg loo xamante ne man sa bopp xam naa ne kii saa waay ëpp ko doole.
Fu mu jëm?
Nañ bàyyi amateur yi wax.
Niang Prince.
Ouh, combat bu neex a ngi noonu.
Combat bu neex la.
Wallaay combat bu neex a ngi noonu.
Di ko jëlee boobu combat.
Non, bañ a jël. Lu ma déggu lu ma la wax. Niang Prince combat bu neex la.
Da xool loolu.
Non, dàquma ko. Dàquma ko. Combat bu neex la. Waaw.
Ok, critique yi nan nga ko doon déggee ci côté bi?
Waaw, mais noonu la, xam nga mbër moom boo teglee ñaari défaite par force critique day tegu sa kaw. Yaa ngi dégg? Man dund naa ko fi, keneen ak keneen dund na ko fi. Kon donc heureusement ba mu amee mental bu baax. Xam doomu aadama moom boo amee mental moom boo teglee ñaari défaite boo ñëwee àndal ak sa xel mu dal rek. Xam na que Yàlla dala doon xañ, tey may na la.
Géej waay neex na taay.
Alhamdulilah, sant Yàlla.
Jaajëf.
Di sant ñëpp. Jaajëf.
Waaye père a ngi nii. Monument bu mag baa ngi nii.
Waaw.
Mais père.
Waaw.
Beneen Niang bu Ndaw lañ gis.
Waaw, xam nga ne Yàlla xale du juum juumaat. Niang bu Ndaw dafa am fu mu jógee. Niang bu Ndaw ban moromam nga gis bu ko daan? Amul benn moromam bu ko daan. Lamb nag moo tëradi, ah, lamb moo tëradi. Waaye Niang bu Ndaw champion la, ndaanaan la. Ñoo ngi koy ñaan Yàlla na ko Yàlla fal cat. Nee naa ko nag xale yi doon balballu, jóg leen, xale bi ñëw na.
Prince.
Waaw, combat la.
D'accord loolu.
Combat la.
Waaw, bu ngeen demee ba kër ga du ngeen ko delloo.
Non, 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 combat la, combat la, ñoom ñaar combat la.
Est-ce que Niang mën na ci Prince?
Waaye lan mooy mën a ku mënul ci moom dara ñu wax ak moom. Xale la, xale bu ndaw la, xale bu ndaw te daa nekk ci yoon. Xale du juum juumaat. Waaw, dafa juumoon nag ci combat bi. Ñi ko daan ay magam la, ñoo ko mag, ñoo ko jiitu ci làmbu. Làmb nag moo demee nii. Waaye nag li ci kanam rawali bët Yàlla ba.
Loolu nan nga ko doon déggee géej waay ay booy bi ragal ak nangam?
Non, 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 ay ragal yooyu yëpp ay waxin la rek. Ku xamul mooy wax loolu. Waaye xale bi champion la, ndaanaan la. Après la ñuy comprendre ci kanam.
Macha Allah.
Waaw, Yàlla na Yàlla fa cat.
Maa ngi pour làmb, maa ngi pour làmb. Ay wax nga bëgg yow bàyyi naar. Non, loolu moom faat na moom, loolu moom munul nekk, loolu moom munul nekk fii ci géew gi. Kenn mënu fee duma. Non, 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 non. Bëre kay may bëre wureeg yow nga def ma def. Yàlla dogal ma daan la wala ma nga daanoo, mais duma fii. Loolu mënu ko, non, waaw. Non, kenn mënu ma nax cee bëre. Bëre nag dama koo jàngi ba mu mat sëkk. Bu doon passe 1000 la, bu doon passe 1000 la, ma xam ne ni ñu koy waxati 900 yi dama koo mokkal. Barki maam Serap Fall. Kan mooy seen doom? Waaw, waaw, non. Non, dañ koy baal na loolu ndax xale la newoon ci alir. Yàlla dogal ay pakk-pakk am ci diggante bi. Mais koo ne nga jàkk da nga xam ne kii ndaanaan la, ku ko teg loxo mu dem. Te loolu liggéey nañ ci ba ci kàttanu Yàlla loolu day ñëwaat incha Allah. Waaw, loolu day ñëwaat léegi sa kàttanu Yàlla.
Waaw, yàlla na Yàlla def jàmm rek.
Sérénité bu ñu gis tey mu ànd ak li nga xamante ne mooy dal, am lecture du combat ci diggante ak Tapha Mbeur, loolu la.
Waaw, loolu lañ ko yebee rek. Mooy li may wax léegi, li mu wax Bamba Thiam léegi, li mu jàng rek loolu la ñëw tari. Ndax combat bi dafa ñëw, xam nga, jébal lépp ay écurie Waalo, ñu téye ko, xam nga, ci diini, ci contact yi, ci physique bi ak ci lépp, ànd ceeg, xam nga, sama rakk, sama xarit majj majj, ñu xam nga Lac de Guiers 2, xam nga, tàncu ko, xam nga, contact yi bàyyiwul. Barki Seydina Mohamed, boo xoolee li mu contact ak Caat bu Waalo, boo xoolee loolu moom moo ñëwaat ni. Kon nit, xam nga, boo defee li nga war a def rek, après affaire day yomb ci yow, waaw.
Gaa Ñaa ak Prince.
Waaw, loolu combat la, combat bu jaadu la, combat bu jaadu la. Loolu lamb bu neex la, lamb naataango la, ay morom lañ, waaw.
La jooye woon de géej.
Fan la jooyee?
Géej waay la jooye.
Waaw, bu ñëwaatee day jooy beneen jooy rek. Est-ce que flèche bi dammul?
Daa dem.
Ah non, Lac de Guiers damm na benn flèche bi. Mais maa ngi koy encouragé nag, wax dëgg Yàlla, champion la, ndaanaan la, jantal booy la, sama fils la, booy bu baax la, wax dëgg Yàlla. Mais xam nga lamb moom yaa ma gën a xam. Waaw, maa nga ca woon, maa nga ca woon di félicité kii Sokh ak pël bu rafet. Wax dëgg Yàlla, ay nit ñu baax lañ. Waaw, ay nit ñu baax lañ, ñu joxe cër. Moo tax suñu teewlee, bu ñu xewlee day jekk jaar waa axlu làmb yëpp, képp koo xam ne yaa ngi dund ci làmb. Man incha Allah léegi rek bientôt, balaa bu ñu màggalee ba ñëw.
Mais toogaay bi yàgg na de, adversaire.
Maa ngi sama ruq di entraîné, nekk ci suba ngoon guddee bëccëg, defuma dara. Barki Sëñ Touba, di xaar làmb rek. Su fekkee ne war naa bëree fin saison, saison bi sax tëj na, xam naa début saison rek incha Allah, waaw.
Zambala amul combat, ki nga xamante ni mooy général amul combat, ah du Sané amul combat, ñoo ñëpp Gris 2.
Yow de man xam nga ne man kii laa nu Eleeru gumba laa xàmmee bu ñu xus ak bu ñu wat.
Ndoye.
Barki maam Sera, lamb moom yitteel, lamb laay dox. Képp koo xam ne lamb raisonnable sama diggante yow, damay bëre ak moom. Amul am man awma kii awma kaa. Voilà.
Alioune Seye mës nañ laa may sens.
Ah, kenn musuma may sens. Barki Serigne Fallou, kenn musuma may sens.
Ba nga dalee bëri ba léegi.
Damay dem ba war a laal porte bi, ñu xëccaat ma mat delluwaat.
Yow li dal Caatu Waalo dalaa dal.
Moo yow Caatu Waalo may patron, nee naa ko maa moom ñoo bokk feebar. Maa moom ñoo bokk feebar, mais sant Yàlla rek. Loolu yëpp ne loolu, waaw, loolu neex la, moo neex suñu borom. Yoon bu gaaw bu yéex, loolu ndax xam naa ne bu doon jàmbaar ak garmi ak mën li may def, kon weesu naa fii yëpp. Mais affaire yaa ma gën a xam, fayul jàmbaar. Ah, loolu kay moom nga koy laaj nag, wax dëgg Yàlla.
Modou Lo moom xalaatoo ko sa àddina.
Lii loolu daa am ay laaf wala lan la? Xanaa yorul ay ñaar loxo.
Roi des arènes.
Ah.
L'ex roi des
Non, maa ngi koy nuyu au passage, maa ngi koy nuyu au passage, ku baax la wax dëgg Yàlla, mais lamb ñu ah.
Baale de.
Du lan?
Du baale.
Bamba Thiam ay wax la bëgg, waaye bu leen ma tàngaloo, waaye bu leen ma tàngaloo.
Aja jaajëf.
Caat yaa ko préparé.
Victoire lu ma si.
Taxawal. Caat avant.
Waaw.
Jël bi di am. Dañoo teg fee sa vidéo ngay wër-wërloo ak moom.
Waaw.
Te noonu nga daanee Tapha Mbeur.
Maam ni ma ko wëree. Noonu la wëree waaj daan ko. Maam defet jugul jàmbaar quoi. Barke Sëñ Fallou, te moom defet la, te jàmbaar la, te entraîné te wér na si loolu nag, waaye Yàlla ñëw na quoi. Ñun moom suñ koñ bëgguñu kenn kii daal lañ bëgg. Pour muy leer. Géej waay bëgguñu kenn kii daal lañ bëgg. Man Caat bu Waalo maa wax, géej waay bëgguñu kenn kii daal lañ bëgg. Man mii sax kuy daal lañ bëgg. Ah, ma bàyyi nooy. Kon géej waay ñëpp lañ bëgg. Ah non, man ki ma war a ñuus mooy Petit Lo. Barki Serigne Touba, Petit Lo laa war a ñuus. Maa ngi nii. Xam nga lu ma bëgg? Ngeen boole ñu si laaj tegal ñu dem géej bëri xaalis xaalis.
Kon communication boobu mu def da laa métti.
Loolu Man maa ko mën.
Nañ ma jox la dëgg.
Ku ko mën maa ko mën. Barki Yàlla bu weddee la ma koy wax. Petit Lo, man Caat bu Waalo ñoo ñu bëri xaalis xaalis. Billaahi bu ko neex na ñu bëri xaalis xaalis.
Jàppee mu jeex.
Ka jàpp lu si topp. Julli.
Jàpp julli topp.
Bu jàppee day julli.
Dégg nga lool.
Petit Lo billaahi bu jàppee julli.
Te booy julli.
Bu sëkk. Te foo jaar bi laal suuf.
Di nga sëgg baa nga toog.
Waxoon naa ko fi kat ma la jàppee, ma ne ko boo jàppee julli rek. Ku si jàpp julli de. Te ma la jàppee nag nga naafi la ji.
Te nga bañ a dugg ci
Barki Serigne Touba maa ko mën.
Modou Looy bàyyam di.
Ah, man mère ma naay sama yaay.
Mais Modou Looy bàyyam de.
Mère ma naay sama yaay.
Mère ma
Mère ma naay sama yaay.
Kan la?
Man may góor de garmi.
Da ngaa bëri Franc 30 minutes.
Moo tax booy ragal ma. Franc jàpp na tànk daan wër noo ma daan lépp ma génn si.
Gëwma loolu.
Barki Sëñ Fallou, vidéo yaa ngi fi. Petit Lo, Bamba Bamba, man mbër laa. Lamb su ma bëggee mbër laa, su ma lamb bëggul mbër laa. Te balaa ngaa xam booy te ñu jox ma leen ma ñuus leen.
Tey laa la bàyyi.
Barki Serigne Touba, booy ma fi jël dinaa sàmmuri ma riba.